Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala ashrafi almursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad, mbokk yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñiy safoo seen télévision bi di Sen TV Info, dañ leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, waaye di ko sàkku ci yéen itam, di leen dalal ci béréb bu tedd bi la ak weer, rawatina weer bu tedd wi, ak yéen ñu tedd ñi leen ñu ngi leen di dalal beneen yoon. Mbokk yi ñuy déglu, am na benn feet bu ñu dëkkmal, muy feet boo xam ne borom bi tabaaraka wa taala moo ñu ko jagleel, mu bëri ay ngëneel lool ñeel xeetu lislaam bi le. Feet la bu ñuy wax salaatul iid, muy iidul fitri, julli korite. Naka lañ koy jullee ak ban waxtu ak yan ngëneel lañ ci borom bi tabaaraka wa taala jagleel. Julli la goo xam ne ñaari rakaa lañ koy julli. Gannaaw ñaari rakaa yi, imam bi dana xutba comme ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee ci sunnaam, ñu jëlee woon ko ci moom. Dana ci leeral ci xutba googule attey feet bile, dana ci ñaax jullit ñi ak dina ci soññ ñu góorgóorlu topp seen diine, topp sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Dana ñaax jullit ñi tamit ñu gën a am ay teggiin ci seen ab jëflante. Lu ñu ci mel ni mazhab imam Maliki, ñoom dañoo wax ne julli gi nii di julli korite ma ngi mel ni julli naafil la rek, lu mooy julli ga moom dañ cay kabbaar ay kabbaar yu xaw a limu, ndax danañ ci kabbar ci taxawaay bu njëkk bi juróom benni kabbar gannaaw kabbaru xarmal bi muy takbiratul ihram, muy juróom-ñaari kabbar. Waaye gannaaw rakk boobu la rakku ñaareel bi danañ ci kabbar juróomi kabbar gannaaw kabbar bi nga xam ne moom la imaam bi jógaale, su ko defee mu nekk juróom benni kabbar. Ndax am na nag ñu ne loola nag bokkut comme ci nawaafil yi rek, ni ki yeneen mazhab yi ñoom waajib la ci ñoom. Ana ban waxtu lañ koy war a julli moom julli korite? Waxtu wa nag moom lu jant bu fenkee rek lu toll ni ab xeet buy génn, xayda rumhin, heure boobu la waxtu wi di jot ba jàngu jant bi muy zawal, waxtu ci subaar wala waxtu wa yem. Diggante boobu yëpp jullit ñi mën nañ fa daje daal di koy julli. Waaye tamit ban place lañ koy jullee moom julli feet gi di korite? Sunna la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, rot ci ñu jëlee ko ci saxaaba yi, ñu jëlee ko ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Moom daana ko jullee ci béréb boo xam ne dafa ubbeeku, daaw ko defee ci jàkka ji. Waaye nag ñi am ngànt, moo xam ab taw wala boog ngelaw lu jéggi dayo, ñooña mën nañ ko defee ci biir jàkk. Su boobaa it kii julli, jullit bu ñëwee ci béréb ba day ñëw rek daal di toog, danay kabbaar ak tudd Yàlla ak sabbal Yàlla. Waaye su fekkee nag ci jàkka lañ ko defee nag, jullit bi day ñëw na def tahiyatul masjid, julli ñaari raka doora toog. Naka noonu yent bi noonu la ko daan defee. Ñu jëlee ko ci imam Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu, kuñ naan Ibnul Xudama rahimahullah moo ko solo, jëlee ko ci imam Ali, ne yent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la ko daan defee ci place boo xam ne dafa ubbeeku jàkkaarloog asamaan. Naka noonu gannaaw yonent bi, alxulafaul arbaa jëlee ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom it noonu lañ ko defee gannaaw yonent bi, ak mboolem borom xam-xam yi ci loola lañ dëppoo ca mbir mooma. Julli gi it noonu lañ koy jullee. Waaye julli la goo xam ne feet la boo xam ne borom bi tabaaraka wa taala moo ko jagleel jullit ñi, mu bëri ay ngëneel lool ca teewee ko. Su ko defee nag jullit ñi buñ paree continuer ci seeni xew-xew ak seeni feet, seeni munasabaat. Yal na Yàlla def ko muy feet boo xam ne bu sedd guy la, indi ko ci jàmm ak salaam. Yal na Yàlla boole ñu ci ñu koy feete ay déwén yu bëree bëree bëri, mu ànd ak jaamu Yàlla gu ñu nangu. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmm leen te dëgëral ñu, dëgëral leen. Hada wallahu aalam. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim.